Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, lii ak laabiire la goo xam ne mi ngi bàyyi ko ci seen mbokkum taalibe, muy bayit woo xam ne Sëriñ Tuuba radiyallahu anhu moo ko wax. Cheikh Mouhamadou Moustapha Mbacke mu Cheikhul Xadim radiyallahu anhu ma jottali ko, bindaloon ko ay bokki taalibe yoo xam ne dafa am mbas mu amoon ci mu xewoon ci seen barab, mooy feebar buy wàlle ba sonal leen. Mu ñëw fa nag moom Cheikh Mouhamadou Moustapha, ñu diis ko ko, mu bindal leen bayit wii: wa najjina min charri hada al aami wa charri ma fihi wa barik aami. Wa najjina min charri hada al aami wa charri ma fihi wa barik aami. Wa najjina min charri hada al aami wa charri ma fihi wa barik aami. Wax nañu ne ba mu ko waxee bayit woo, bi mu leen ko bindalee jox leen ko, ñam ña wéradi ya daloon tañ wax ko dañ caa mucc, ñam dalagut itam bañ ko waxee Yàlla musal na leen ca. Kon ñu ngi koy laabire bokki jullit yëpp ak bokki taalib yëpp. Ku ko mën a wax rek mu fexe ba mën koo jàng te di ko faral di baamu léeg-léeg. Ñaan sunu borom musal nu ci ay jàngoro ji nga xam ne moo tasaaru ci àdduna law te di ci bari am ci njàqare. Kon ñu ngi leen koy laabire li wajhillaahil karim. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.